Cheikh Ibra digganteem ak moom dem naa dema dem ba diggante bi neexul ràññ xam dootoo ko xajale boo ci xamee dara, ndax wax na ne liggéeyal na ko ba mu wax na ba mu wax ko ni ko sëñ Mor de sama dënn bii dinaa la ko wàll. Waaw, nee ma ne ko Faal dënn bi xëjut ci man, mu ne mu dar ma nii fab loxoom teg ko ci sama ginnaaw, teg ko ci dënnam ne ma wàll naa la ko nag. Waaw, loola nag dinaa la jox ci firnde day sëñ dem na bi muy waaj tëddul bopp, waaye dënn bi bu ko dikkalee kaani gu sew gi lay wut def ko ci paxam yàq potax bi rek di ko tux ngir dënn ba. Waaw, kon nag xam nga ni loolu kon am kon firnde dikk na ci mu di ko tux ngir loolu. Kon xam gi mu xam Seex Ibra nag yaakaar naa ne ñu bari du ko ci fekk, ñu bari du ko ci fekk, ndax moom waxoon na ma ne bi may dikkee ci Seex Ibra daa fekk mbooloo toog mu ne may leen bu gàtt bi, mais loolu la ko tudde woon. Waaw, may leen bu gàtt bi, ne mbooloo mi xaw a def nii, ma dikk sukk wax ak moom, ne bi ma waxee ak moom ngir ni damay jébbul si te it damay fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ci moom. Ne mu ne ko waaw yow day dama maa la jur, dama laa dénkaani woon rek, ba bari na ci waa kër gi ñu mag ñii fi xalif yi fi nekk ñoo xam ne faal rek lañ koy fayee nag. Waaw, diggante ak Seex Ibra moom loolu la di ci faal rek lañu wax ko. Sëñ Mamour loolu dem na ko ba ku muy topp kan ci waa kër Cheikh Ibra ku dikk rek muy doon mu doon sab taalibe. Ginnaaw bu ko Cheikh Ibra gërëmee ba noppi nag ànd nag sëñ Abdou Sakor ñetteet mel ni day tëdd waat tëdd yi ba sëñ Abdou Sakor ni ko xamal na ko xamal ko ni nag sa ñaq bi kenn mënatu koo lekk, kenn ci yoon mënu koo lekk. Waaw, keroog bi sëñ Abdou Sakor wàccee liggéey, man maak sëñ Maxtaar Jaw dogg leen man tey dama lay wax dëgg de, dogg leen Baye Mor ba teg ko ci lal ak mbàjj. Waaw, ba ñu noddee kii li tax xam nañ leen xam ne Cheikh Ibra dara de, ba ñu noddee suba nodd gu njëkk gi lan ni ma Malick nun nag noo ngi def nii ci kanamam nii, ndax booba ñun ku dem rek lañu xam. Def ni dem na rek, def nañ ko ndox ak lépp di ki indi teg ci kaw lal bi. Waaw, ak yéeme na kay. Mu noonu nag nu def nii maag sëñ Matar rek lal nii rek lañ def ci kanam lal bi. Bi ñu ko defee ba ñu nodd mu ne Malick, ma ne Mbàkke, mu ne ma jox ma sama yére. Waaw, nu daal di génn, ni ma daal di ko jox yére yi mu sol, ñu xëy dem ci mbir mii la ci sëñ Abdou Sakor. Waaw, ba ñu demee mu ba nu dellusiwaatee ci kër gi mu ne nun ndey yéen xanaa da ngeen amam jaaxle ci man de. Waaw, mu ne dama sëñ Abdou Sakor moom laa àndaloon. Waaw, damaa dem nag ba ci biir mu wàññi ma la ca des nag moom sëñ membre. Waaw.
Waaye Baye Malick.
Waaw.
Yow mi noonu Baye tomb Baye Mor.
Waaw.
Moom noonu mu mel lu ko ni melal.
Ah, melo wi day xam nga ginnaaw Cheikh Ibra li mu ko jëkk a wax, maa la jur dama laa dénkaane, foofu aw meloo nga fi. Dégg nga la ca des melo loo xam ne xam naa doy na kii ma, ndax nee na sa borom Cheikh Ibra ko ne sa borom Cheikh Ibra moo ko ne sa borom xalima gi muy bindee nit, gi muy bindee doomu aadama, ba mu ko joxee ne ma bindee doomu aadama yow mii laa ci jëkk bind. Waaye sëñ bi waaw xam nga Mamour.
Moo tax mu daan wax kon Cheikh Ibrahima bind.
Waaw, moo tax Cheikh Ibrahima bind. Te loola dara diñu ci nag. Dara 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 boo melo mii sax boo xoolee dëgg-dëgg xam ne du melu nit.
Diggante moom xasida. Xasida.
Ndax dégg naa moom xasida bu doon dox la moom Baye Tomb.
Xasida nooru daari ni mii amul ci ndend. Jaalibatul muraaxib du génne ko ma njote seyaan gu sëñ Murtala 1000 ci benn toogaay 1000. Nee na ma it yëkkati nañ ma 7 mètre yoo xam ne laalu ma suuf. Waaw baax. Mamour sa maam jooju du moroom nag, du moroom, du moroom. Keroog ba sëñ ba ñuy sëñ Abdou Sakor keroog ba mu yéegee ci fii boobu ba ñuy wax naan dañuy ñaan googu ñaan saraxal nangam nangam, daa dikk daa di ko taal wax kaay bi mbooloo maa ngi fees dellu dellu kër gi fi ne mu daal ni taxuwuma ndigal de ko daaru fit la nag, ëpp na fitu nit sax. Taxuwuma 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 ba mu ñetti yoon. Mu ne fa Seex Ibra jëkk xam naa ko, xamal na ma ko, fa muy mujj xam na xamal na ma ko. Waaw, taxuma foofu. Mbooloo mi nag daal di wuti sëñ Fallou mii, te fekk kat waxoon na ni ba mu koy waññi ca dem nga xam ne ñoo àndoon di dem, ba mu koy waññi ca dem, demal taxawu njaboot ga. Waaw, yow demal taxawu njaboot ga. Loolu nag bi mu amee, man ak ku ñu wax Moustapha Samb, yal na Yàlla dolli seen leer, am na keneen ku ñu ñetteel ci biir mbooloo mi. Ma xam ne mbooloo mi wax ji xaw naa diis, ma dikk ne ko dama bëggoon nga ñëw yenn kër Mbay Mbeng, yow xam Mbay kër. Waaw kay, ba ma ko waxee loolu nag mu xam mu xaw maa topp ci loolu nu dem, waaye la mu fa def keroog xam naa ni ba tey jii gisatuma jotaay bu ko def. Ba mu demee la ni rapp nii ci ker googu jógu fa ba jant so. Waaw, ba jant so. Foofu place bii mu nekk sax tey, place bii mu def ci këram, place boobu foofu la garab ga nekkoon. Ah, kon yow, kon Mamour yow, waaw.
Waaw, lu ëppoon ci ay dénkaaneem mu ne.
Dénkaane nag.
Waaw, surtout nag ci xasida sax nag, ndax dégg naa daana ko jàng te daana ko faral di ànd ak groupe yu bëri ñu ko daan faral.
Moom daal li ci nekk ci xasida ci moom nag moom sëñ Mor ku géeju la nag. Waaw, xam fànn yëpp loo ko wax mu tontu la. Mën naa doon nag nga gis muy Baay Faal, waaye boo dugg foo dugg rek mu tontu la. Waaw, foo dugg rek mu tontu la. Xasida nag, xasida nooru daal nii bii mat ok salawaat lay boole ak mu ak jaalibatu muraqib. Waaw, te yii ginnaaw.
Yooyu moom yow mi noon ci ay.
Waaw, miin naa ko ci moom de, miin naa ko ci moom bu baax.
Daana la ci wax dara lenn ci.
Xam naa de lii ma la wax ci muraaxib de moom xam nga daraa ngi ci. Xam nga wax di jàng am muraaxib 1000 yoon ba noppi ñu yëkkati la ba 7 mètre, meneen mbir la nag. Ñaa meneen mbir la. Kon muraaxib moom dégg naa it fii.
Salli wa salliman yaa fataaw.
Waaw.
Allazi sumaatu miftaaw.
Waaw.
Wa ali wa sahbi wa turini.
Waaw, ma surtout fi dara nii. Mu ne foofu saa su ma fay demee ci ñaari bayit yooyu, bu ma jàngee xasida gi bi ñaari bayit loolu laaj sa borom lu ma ko laaj mu def ko. Waaw, waxaat.
Salli wa salliman yaa fataahu ala allazi sumaatu miftaahu wa alihi wa sahbi wa turini ma shihtu fi daarini duna darani.
Waaw, mu wax ni nag ba mu ko jàngee ba yegg fa bayit yooyu baamu ko, lu ma laaj sama borom mu def ko. Am na ci nag loo xam ne xam naa dinaa ci yegg ndax dégg di nga ndaw dangaa xam nga da ngeen a bokk ci biir wax ay nit dikkal na ko di sant ngir lu mu leen ñaanal, ñu ne ko am na lépp dafa am. Mu daal di ne ah yëge leen nag Rasulullahi tax Yàlla bindi lépp. Xam nga loolu waxin bu baax nag, wa noonu waxin bu baax la de yaadu. Mu ne lu du dindi say wax, du dindi say wax. Waaw, Ah, sëñ bi ah. Waaw, ne du moom Rasulullaay ne du dindi say wax waaw.
Loolu cër la woon bu rëy.
Cër te it loolu mu daan def nii day ñaanle léeg-léeg mu bindal nit dara de, waaye léeg-léeg mu wax ko wax boo xam ne day moom wax bi duma ko wax ci rajo bi sax waaw, te ba demee faju waaw, te xanaa mun naa te noo bàyyi noonu bu ñu dem.
Waa léegi Baye Malick, yow lu la boole woon ak moom?
Ah, man de sama booleeg moom amoon na ba ma nekkee ci daara ji, amoon na lu ma xemmem ci gaa yu baax yi may giseel. Xemmem toof boobu nag mu mel ni dugg naa ci di gëstu. Mbokk la ci sama baay nag, ñoo bokk waaw. May gëstu nag loolu, di ko gëstu di ko gëstu ba dinaa toog guddi 16 641 def naa ko ay at. Waaye xam naa booba nag dem naa dema dem ba mel ni dama am gëlëmte koo xam ni lii xaw ma fu mu jëm, xaw ma daal lu mu résultat de xaw ma ci dara. Booba nag sama xol bu ma doon ñeewante dafa ne ñeewante naa sama bopp, xamatuma ci sama bopp dara. Xam nga loolu ndongali daanaka ndof la. Guddi googa laa gisee sëñ Mor. Waaw, laa gisee sëñ Mor. Waaye sëñ Mor nag lu la waay mën a wax, gouvernement bii du ci ku ndaw de, déedéet. Ndax ab avion moo génne ci asamaan si wàcc suuf, mu wàcc waaw, ni mu wàcc bagage bi mu yoroon dox topp ci moom. Lii sax mu wax dëgg fi mu ne yaa ma def nii, waaye mu ko war waaw, bagage bi dox topp ci moom. Dox na nag la met ni mel ni ñaari loo muy dox di ñëw ci ñun, waaye mbooloo ngi fi mu bari nag ci bi mu ci mu jëm si ñuy tàcc. Waaw, kon kilifa la de. Waaw, ñuy tàcc di tàcc bu mu dikk ñu daal di def géew boo xam ne bu rong la, mu dugg nag ci biir géew bi di joxe loxo. Déggal de, ba mu demee ba joxe loxo ba xam naa xëy na sama loxo ak loxoom nag duggante na, mu téye sama loxo indi ci digg géew bi, door a wax la mu wax, da dellu wàcc fa bagage ba dellu ci avion mu dem. Loolu laa la
Ci
kon boole kango.
tubarkalla bisu defar.
Waaye bis bi nag foofu it danaa leen wax nit koo xam ne dafa jàpp da nekk waal may ma ndox, ñu may ko ndox. Baaxir toob mu ngi fi gédé gi ak sëñ Maxtaar Jaw ak man ak keneen, mu ne jàpp man jox ma ndox ma jàpp, li batut nag li waaw, jox ko ndox mu jàpp, mu daal toog ci lal bi. Waaw, jàpp moo jàpp bopp def mu jàppee ba noppi daal ni jox ma yëkkati, jàppal sama loxo nii, jàpp loxo mu yëkkati ko, mu daal taxaw ne bàyyil, ñu bàyyi, mu ne taxaw Sidna Ababacar ci lislaam mu ngi nii. Mu ñu bàyyi mu toog, ñu defaat, mu ne taxaw Sidna Omar mu ngi nii ci lislaam, ñu jàppaat bàyyi mu toog, mu ne taxaw Sidna Ousmane mu ngi nii ci lislaam, ñu defaat mu toog, mu taxawaat Sidna Aliyu karamallahu wajhahu, bàyyi leen ci lislaam. Waaye yooyu seen yooyu taxawaay moo kon Cheikh Ibra nag kon
Kenn xamul lu mu doon.
waaw xam nga waaw Cheikh ko seetal loolu
Ci
ah kooko def noonu, kooku nag seetal ko waaw.
ko def noonu de.
Tàggatoo bi muy dem.
Daal di tàggatoo boobu nag mu ne ma tey la lan, ma ne ko altine. Li tax bis bi laay bëgg laal, waaye daal ma ne ko tey la altine, mu ne ma nu mu toll ci weer, ma ne ko sori na de, ndax damaa defee ne suba dina xëy, mu ne talaata, ma ne ko waaw, mu ne boobu bis ko rafet na, kaay ma déy la. Foofa nag la ma déyee ba ne bu subaa ci talaata ji ca tisbaar nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra. Waaw, xam nga kon bis bi te looloo tax ma jàpp ko.
Suba ci talaata.
Suba ca talaata ji, suba ca talaata ji nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra, xam ne moo ànd ak nodd gi, kooku baax na nag ndongo.
Amiin amiin Njaay.
Amiin amiin amiin.
Ngeen yàgg fi lool.